Wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, xam naa dafa dagg, mais maa ngi jégalu bu baax a baax nag ci dagg-dagg bi, ndax des fois téléphone mooy jékki-jékki fees. Léegi nañu continuer. Kon bi mooy deuxième partie bi, nañu continuer ci caaxaan yi nga xamante ne moom la Tijaan bii nii nekk di tasaare. Waaw, xam naa nag di soññi mbokk yi ñu déglu première partie bi, ndax amoon na solo lool. Daanaka lii jeexantel bi la. Waaw.
Daa am kuy wax muy aw ci man, ngeen di déggee kàddu yi ci man, waaye man waxuma.
Mbokk yi, foofu dafa am solo. Nee na Cheikh Abdul Xaadir Jilaani daa am kuy wax ci moom, waaye moom waxul. Léegi kiy wax moom mooy wax ci biiram, ñun ñuy dégg kàddu gi wala ñooñ di dégg kàddu gi. Déglu leen bu baax loolu, jàpp leen ko. Kon moom waxul, nee na.
Daa am kuy wax, wax ju di awoo ci man, yéen ngeen di dégg kàddu yi ci man, waaye man waxuma. Cheikh Tidiane ba mu ca àggee dafa firi wax ji nag mu gën leer encore. Mu ni mulki, sama nguur man Cheikh Abdul Qadir Jilani, a'azzu moo gën a mag min mulkillah ci nguuru Yàlla ji. Te billahi wallahi tallahi, barke Cheikh Tidiane, li mu wax dëgg la. Cheikh Tidiane mu ni wax.
Waa léegi mbokk yi, moom nee na daa am keneen mooy wax, kàddu gi di génnee ci moom, waaye moom waxul. Waaye Cheikh Ahmed Tidiane kon moom bi mu ñëwee ba muy firi wax ji, Cheikh Abdul Qadir Jilani la ko askane la. Kon lan moo tax askaneelu ko ki nga xamante ni moom moo doon wax ci jëmmi Abdul Qadir Jilani ba tax muy firi wax ji? Nañ ko déglu bu baax.
Lu tax? Parce que Yàlla buy nguuru, ci lan lay nguuru? Ci jaamam ñi dong la mën a nguuru di. Yàlla daa mën a nguuru ci boppam, wala Yàlla daa am Yàlla ku muy nguuru ci moom? Yàlla ci jaamam ñi lay nguuru. Moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani mu ne man nag bu may nguuru, ci Yàlla lay nguuru, ndax li ma yor.
Dégg nga, mu ne moom Cheikh Abdul Qadir Jilani, man bu may nguuru, ci nguuru Yàlla lay nguuroo. Kon cela veut dire que la mu waxoon fee ne daa am kuy wax ci biir Abdul Qadir Jilani, loolu du dëgg. Moo lay wan ne nettali bi A ba Z dara du ci dëgg. Kon Abdul Qadir Jilani nga ñëwaat fii askanele wax ji ne moom buy nguuru, ci nguuru Yàlla lay nguuroo. Te loolu noonu sa waxi caaxaan la. Amul kenn ku gën a màggale nguur Yàlla. Yàlla moom moo ko wax: rabbul mashriqi wa rabbul maghribayni. Moom mooy Yàllaay penkook soow ak lépp. Yàlla subhaanahu wa taala, nguuram moom moo gën a màgg nguuru lépp. Bañ na ko ba wax na ko: qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha. Gisoo, Yàlla moom mooy borom nguur, moom mooy compal ci nguur ku ko soob. Kon lii waxu caaxaan la, nettali bi dara wéru ci. Waaw, bëgg a duufal seen tarixa rek. Nañ déglu.
Yàlla ma ko jox.
Kon mbokk yi, jeex na foofu noonu. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xeyran. Yal nañu Yàlla musal ci réer, yal na Yàlla gindi ko balaa moo génne àdduna. Aha, ndax melokaan wii nii moom, képp ku ci génn àdduna moom, xamal ne di nga am problème sa diggante ak sa borom. Mooy lan? Toog ci plateau yi di réeral nit ñi, di waxee sañ-sañ, di xataraayu. Li ngay wax dara du ci dëgg, du ci alxuraan, du ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.